Yéen seetlu ngeen ne Malick Naar ci boppam, boo waxee ay tattoo sax dina yéeg live ci ngoon gi wane tatoom. Seetlu ngeen loolu? Ok. Bi ma ne ko amuloo sax green card, amuloo passeport, ba tey wanewut ko. Kon yéen ñi Malick Naar tooñ, yéen ñim dugal ci tuuxi doona, ngeen ragal ko, foog ne dafa am passeport, citizen la, day naxe, loolu amu ko. Yéen yéen a yem. Jabaru américain bi moo ko dugalal kayit. Soo faylee sa kayit yi, dangay am traveling document. Loolu la tukkee Sénégal. Man ak moom ñoo bokkoon avion, mook Sankara Mbaye ñoo dend gétti bay. Man ma dem VIP tëdd nelaw. Man mim naan moom gétti bay du ko utiliser. Wallahi tallaay, Sankara du fen. Ñoo nekkoon nii ci aéroport bi, ci avion bi. Yaa ngi dégg? Su ko amee na ko wane. Su dee am na ko rek na ko wane. Malick Naar amul passeport, amul green card. Wally Seck bi daf doon wut visa pour dem, mënta dem. Malick kii moo am passeport. Buuse mu yónni buuse amul. Kon dulkat la. Yéen jigéen ñi nekk New York te nekk victime am, ngeen ko doon daw foog ne American citizen la, amul citizenship. Ma wax leen leneen tam ci loi wu Amérique. When it comes to crime, it doesn't matter am nga citizen, amoo citizenship. Tooñ tooñ la rek. Fii is a land of liberty and freedom. Donald Trump sax bu la tooñoon ñu jox la sa àq. Waxuma laa ku juddoo Ndar ñëw fii guerrier ba nekk ci, te moom diplomate la fi duggee, dafa fen ba dugg ci réew mi. Kon yéen bu leen ragal foog ne citizen la, du citizen. Te su fekkoon ne citizen la, fii bu la nit tooñee, bu ngeen demee duñ la laaj ana sa kayit, dañ leen di laaj lan ngeen jotee, ñu àtte leen ci loolu. Kon bu kenn ragal, bu kenn tiit. Beneen ba ca des, beneen ba ca des mooy moom ci boppam, moom Malick Naar, moom Malick Naar mu ngi am si problème bu rëy ak nguuru Amérique. Moom Malick Naar mu ngi am si problème bu rëy ak nguuri Amérique, problème boo xam ne ci wàllu financier la, mën neen ko cee tëj, mën na cee génn réew mi. Loolu doonatul moom ak Amina, doonatul moom ak tiktokeur yi, jox na kii ak joxut kële. Ok, beneen bi, lii may wax, yéen ñi nekk Amérique, yéen ñi nekk Amérique, dama bëgg ngeen bàyyi xel bu baax li may wax. New York, ci gouvernement New York, xam nga New York day am gouvernement, New York bokk ci Amérique, muy federal states. Moo tax ñu ne United States of America, S bi mooy the plural states unite together to form USA. Lii moom du xam-xam yi, dama bëgg ngeen expliquer rek ngeen comprendre. Maanaam 50 réew ñoo dajaloo tudd Amérique, muy États-Unis. Réew yooyu benn bu ci nekk da nga am sa àtte bu beneen réew amul. Moo tax Virginia dañ lay rey, New York duñ la rey. Léegi si state New York, ci state New York fii, boo tabaxee immeuble bu cher, dafa am ci lu état bi wax ne danga koy jox low income, mooy néew ju doole yi, xiibon yi, ñi nga xam ne Yàlla miy joxe wërsëg moo leen xañ wërsëg bu ndaw, ñoom la ñuy ooyee low income. Li may wax, Amérique ñu ngi may dégg, New York ak may dégg. Xam nga internet bi léegi da ngay fen balaa ngay wàcc ñu ne la da ngay dul. Maanaam State of New York dañu authorize boo tabaxee immeuble, dafa am lu loi bi di jël def ko low income pour néew ju doole yi am fa droit dëkk fa. Malick Naar nag, immeuble bi mu dëkk, three bedroom mu ngi jar $4,200, three bedroom mu ngi jar $3,800, waaye low income mën nga koo am si $800 wala $400. Moom Malick Naar low income la jël, moo ko dugal ci kër gi, waaye du xaalis bu muy fay normal, déedéet. Kon maanaam moom miy wax ne milliardaire la, moom miy wax ne boroom alal la, moom miy wax ne dafa am fa mu dund, amut këru boppam Amérique.
Amul titre foncier Amérique. Dafa dem ci immeuble yu cher yi, bindu ci low income yi. Low income nag, yéen ñi nekk New York xam ngeen ne raffle lay doon, da ngay bind joxe, ñu xool ko ci dëgg. Waaye ca ñay amee raffle bi, yenn saa yi allegedly ñu ne dafay am ay deal, da ngay joxe 10 000 dollars, ñu wutal la ci nga dem dëkk. Hey, amul nëbbante, neen xoolante ci bët. Yéen ñi nekk New York xam ngeen ne nandite bi mu ngi toj ay kaas te dëgg lay wax. Xam ngeen bu baax li muy wax. Ci dëgg-dëgg da nga war a bind: man la Cheikh Ahmed Cissé, lii mooy suma information, nangam nangam, lii laay am, wane preuve yëpp, dugal sa kayit. Bu sa tur génnee, ñu woola sa information na la appartement Fifth Avenue nangam am na, qualifié nga, indil nangam, defal nangam, filal form si, nga ñëw ñu jox la saabi caabi, nga signé sa contrat. Li may wax ni bu dul dëgg, bindal leen ma da ngay fen. Waaye léegi nag ci biir loolu, allegedly, wóorut ma, waaye den ne ña koy def mën nga leen a jox $10,000, ñu tappaleel la jox la. Loolu leen wax, xaw ma ndax dëgg la. I don't claim, I said allegedly because I'm not sure. Ok, léegi Malick Naar ci boppam moom ci low income yi la am, maanaam fi borom alal yi dëkk, seen baadoolo yi mooy Malick Naar. Moo tax néeg bu saal bu xat la am. Yéen gis ngeen Malick Naar mu wane sa këram, saal bi yaatu. Fooy fay $5,200 di nga am saal bu yaatu, mais appartement ya ñuy ber ci ruq yi mooy pour néew ju doole yi, moom fa la am. Moo tax xale yi démb ñëw ne bi muy live ñëw ci Californie dafa doxot, parce que salle bi day ndaw, boo doxatee day feeñ. Mais man doxot bi dégguma ko, te yu ñàkk fay de bëgguma ci prononcé, loolu moom du suma affaire. Mais xale yi démb bi ñuy ndawtal, dégg ngeen ñu wax loolu, yéen a ko dégg fii, man loolu du suma wax. Léegi kon New York mën nga gis néew ji doole bu dëkk ak milliardaire, parce que Amérique dañoo fonk doomu aadama, dañoo jox cër doomu aadama. Immeuble lu mu cher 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 cher, di nga bokk ak immeuble koo xam ne mënta am sax passe Uber, carte la am pour terrain, ci terrain yi lay dugg di dem. Mais fonk bi ñu fonk doomu aadama moo tax kër gu baax gu ne dafa am lu ñuy wax low income. Kon moom ci low income yooyu fa la dëkk. Te moom waxoon na leen, moom Malick Naar ca laay fa le juge ba mu fa yégee di xataraayu. Xam nga moom lu ñu ko war a jàppee rek moo ko wax, maanaam waxkat buy wax ba làmb tuunam gi la ne du moom. Moom waxoon na ne dafay wutal nit low income pare fayeku la lu cher, mu ne raytam la, moom ci lay liggéey, moo ko wax. Te loolu fraude la. Loolu moom fu ko nguur gi yégee ba investigate la, fraude la. Beneen bi ci des, loolu section 8 la. Beneen bi ci des, Malick Naar tur bi mu tudd duggeewut, maanaam tur bi mu duggee dafa changé ay turam. Turam vrai Malick Fall nekkut ci moom, beneen tur la tudd, mais loolu duñ ci ñëw. Xam nga su ma ne beneen tur nag, mën nga tudd Malick Fall, nga ñëw tudd Malick Ibou Fall, yokk nga sa tur léegali. Moo tax da ngay gis koo xam ne danga koy xam nii fa, danga koy xam nii, mais su la joxee carte d'identité beneen tur lay tudd. Waaw, moo tax bu ngeen tàppee Malick Fall du ngeen ko gis, dafa am leneen lu yokk ci tur bi. Moo tax buy signé kër yi sax du dugal turam, parce que den koo jàngal système bi noo koy dawee. Mais xamoo ne Amérique saa yu ñu defee loi may neen la foo rëccee, fa nga war a rëccee kal neen la fa te duñ la wax fan leen la kal. Kon turu Malick Naar bi Malick Fall, bu ngeen tàppee Google du ngeen ko gis, tuddul Malick Fall, tuddul Malick Mendy, leneen la. Physical document am jabar jee ko xam, moo ko am. Legal turam même jëf jël tur bi mu ko yóbboo tribunal ba Malick wuyu ko, Malick Fall, boo xoolee acte bi tuddut noonu. Moo tax jëf jël mën na ñàkk a fayeeku, parce que su demee ba ci biir bu ko neexee mu ne nangam nangam nangam, mais bu ko defee day weeru. Moo tax day traîner loo jëf jël ba mu sonn rek mu fay ko. Mais dafa am beneen tur bu mu tudd bu dul Malick Naar, bu dul Malick Fall. Beneen bi, dëgg la, Amina am na point yu mu juum, man xam naa ko, yéen xam ngeen ko.
Parce que ñun dofuñ fii, daaray lëg la nante. Yéen ñi may seetaan sax, yéen a ma gën a dégg li may wax, yéen a ma gën a xam. Kon man mënuma leen a nax, mënu leen maa nax. Mais Amina, ci constitution Amérique fii ñu nekk nii, Amina gel la. She's named side chick. Maanaam fa film boobu nu mu tuddoon, femme homme maîtresse des jeunes hommes mariés. Tey ngeen dee ci français yi. Théâtre boobu nu mu tuddoon, Maîtresse d'un homme marié. Waa Amina ci Amérique fii maîtresse d'un homme marié la, du jabar. Amina du jabar. Américain bi ba tey fii may wax ak yow mooy jabar. Ba fii may wax ak yow du jabar. Te xam ngeen yéen ñi nekk Amérique ne soo sëyee ak nit pour ngeen tas da ngeen di separate one year, yenn state ci 6 months. Maanaam fu mu nekk ni moom ci biir sëyam la takk Amina. Jabar ji mën na koo suufa bigomi, mooy nga takk ma takkaat keneen. Crime la fii ci Amérique pour bigamie, muy benn crime. Ñaareel ba mu yàq deram. Ñetteel ba mu wane carrément ne moom dafa takk kii parce que doomam la pour kayiti Amérique. Kon loolu su ko immigration jotee, green card Malick bi nekk procédure mën neen koo arrêté, ndax moo wax ne dafa takk jabar ji ngir kayit. Amina la nopp, moo ko wax. Kon xam nga loolu yàq na kayiti immigration, mais foofu duma ci sori parce que xam nga bëgguma yàqal ay nit ak yooyu, mais moo ko wax. As I am telling my people that the way he offended you, that he married you because of the papers, Amina is the woman he loved, that's a crime against the Immigration USCIS Act. Because we want to make sure that every marriage is a bona fide marriage. But he explained plainly to the people that he married you because of the papers, and that might be classified as an unbona fide marriage. Léegi kon Malick ci boppam, yéen a ngi gis problème yi muy dugal boppam. Yéen a ngi gis problème yi muy dugal boppam. Gis ngeen gravité problème am. Gis ngeen yim dugal boppam. Moo tax nit da nga war a modeste, nga yaru. Mais Malick Naar su ñëwee saaga nit ñi, maay seen baay, maa mën seen baay, maa gën seen ndey, di saaga sénégalais, saaga yii la ko sénégalais yi mere. Nit ñi den ko mere trop. Moom su fekkoon ne dafa amoon oram di ko jox jabaram, wallahi kenn du ko mere. Su fekkoon ne dafa ñëw rek ne maa nopp suma jabar, kenn amul problème ci góor gu nopp jabaram. Mais pour lan yow jox sa jabar or ngay saaga nit ñi? Maa gën seen baay, maa gën seen yaay, bu lekkatee suma dambali la lekk. Lu tax muy wax loolu ñoom Adamo? Loolu rafetul. Lii rek la ko nit ñi mere. Maanaam yabaate gi muy yabaate ak xeeb gi muy xeeb doomu aadama yi di saaga seen ndey ba pare. Sénégalais lan leen def Malick? Maanaam ñàkk xam boppam gi rek la ko nit ñi bañee. Lii rek la ko nit ñi bañee. Mais mooy mais yéen xanaa yéen da ngeen doon xéeféer yoo xam ne da ngeen di gis nit ku ñëw di may jabaram or ngeen bañ ko ci. Yéen melu leen noonu. Da ngeen di gis góor gu nopp jabaram ngeen bañ ko. Mais bew Malick bew na, Malick réew na, Malick xamadina àdduna, Malick mënta wax, Malick bëgg na ngistal, Malick bëri na wax te amul cottu ndeyam. Astafurlah, àjjuma la, dama juum. Loolu rek la ko nit ñi bañee. Lii moo tax nit ñi mere ko. Arriviste bu bon la, xamul dara. Ndekete woo maa mën seen baay bi yépp. Ah, man de dëkkuma social. Man Cheikh Ahmed Cissé jëluma benn ndimbal ci état Amérique ndax soxlawuma ko. Maa ngi àndalaa, mu ngi buri, may doy muy waar, may soq muy réew, soxlawuma ko. Waaye moom ci jëmmi boppam ci cas social la dëkk. Te expliquer naa leen loolu yépp nu muy mel ak nu muy demee. Wax naa leen ko. Mais Malick fuuy na, Malick réew na, Malick ñàkk na sutura. Xoolal li mu def rek. Sa jëkkër mu yemale tànkam. Waxal sa jëkkër mu yemale tànkam. Yii nag moom bugguma ci dugg.
Wax ko mu yemale tànkam, lii baaxut. Jéeg ji dañ lay xeeb ci New York fii, yàpp la. Jéeg ji nga fi fekk si nangu nañoo liggéey, mën neen seen bopp, faalewuñ kenn. Bu la fi sa jëkkër xeebloo wala mu yabloo la nag, dootoo fi jëriñ dara. Kon waxal sa jëkkër mu yemale tànkam. Bu ngeen amee sombi, na nga ko daan muñalee muñ bu rafet bi Dakar ba yegg si Amérique, mbaax goog nga nekkee na ko sa jëkkër nekkee ak yow. Bu xew amee mu dem snap ñu fay ko, dafa liggéey mu indi ngeen dund. Mbër la woon, am na doole, na dem defi Uber wala mu dem defi leneen, mais topp Malick Naar rek ba kañ? Lii du xaritoo kat, intérêt la. Te léegi mu rax yabaate nag. Te maa ngi lay wax man day yee mami, damaa xam Amérique de. Man maay ambassadeur u jeeg ji. Gis nga buñ fi jéppee sa jëkkër, salon boo dugg ñuy okkatante, mooy jabari buuse di ndeysaan ni mu rafetee moom de, buuse mooy kii mar taatu Malick Naar. Xam nga loolu dafa ñaaw, xam nga lii dafa ñaaw. Su boobaa nag dafay métti te muñantal muñalante ngeen yàgg. Buuse yàgg na, mbëggeel bu sincère la, mu baax lool. Buuse ku baax la, mais yii baaxut. Yii moom fexeel noo ko mun a arrêté, baaxut de. Buñ la fi yebee wala ñu xeeb la, dafay métti, dafay ñaaw. Ok, ñu delluwaat ci ma focus ci Malick la. Non, live fu ma Facebook tey parce que dama xaw a tardé ba bala ma gisoo maa ngi ñëw, ñu naan ma tardé nga 8 minutes. Man taalibe yi respecté wuñ ma de. Dañuy ñëw naan ma sëñ bi tardé nga 8 minutes, moo tax ma daw rek bàyyi Facebook bi. Mais suba dinaa ñëw incha Allah. Suba Cheikh Mbacke Sakho la. Bu ko defee ñu waajal. Léegi kilifa yi nag, jot naa seen appel démb. Wax ngeen ma ne li ma wax démb dëgg la, ne yóbbuwaat Amina ci Malick Naar bu doon seen doom du ngeen ko def. Ñaari kilifa woo neen ma ne cheikh bi neexut ba neexut, waaye li nga wax dëgg la. Live bi normalul mooy la yéen a ngi may dégg wala déggu leen ma. Dafa am démb, xam nga dama leen wax ne kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci ron naan Amina demal, Amina demal, ñooñu xaw ma lan moo leen ci dugal, mais bu Amina doon seen doom ju jigéen, du ñu gis narcissiste pervers bu mel ni Malick ñu ne ko demal nga sëy ak moom. Loolu du am. Mais am ñaar ñu ma woo démb wax ma ne dëgg-dëgg biñ ko dégluwaatee xalaat ko, ñoom xam nañ ne dëgg laa wax, parce que lii sutura bu xawee ko bii dal Amina énuñ ko seen doom. Donc ñooñu maa ngi leen di gërëm, parce que nit da ngay màndu, nit da ngay honnête. Léegi kon jël na nit ki indi ko Amérique. Malick wax naa ko démb, ma ne ko, wax naa ko ma ne ko amul ci benn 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 county, benn courthouse ci Amérique foo déclaré yow ak Amina ne sëy ngeen, amu leen marriage certificate. Te démb leen ma yónnee ay son, ndekete Amina balaa muy dem di enregistrer Malick di ko joxe di kii, dafa yuuxu ba sonn, kenn déggut ko. Malick dem na Sénégal yëkkati 1000 dollars jox Amina ak benn bàgg naka suma jabar ma war a yónnee 80 dollars ba nim ñib si 80 000 dollars ba tey joxu ko dara. Lu nekk Amina wax na ko ndeke ci live di junj nit ñi, si góor dalay fen, dalay nanga, wax na lépp, mais kenn mënu koo dégg parce que moom saalum saalum la, fa muy waxee moo sori. Mais démb ak barki démb leen ma yónnee waat audio yi, ndeke moom sonn na, wax naa waxa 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 wax ba sonn, mais kenn mënta dégg fu ñuy waxee, kenn mënu koo dégg. Démb laa ko door a dégg. Kon mbirum Malick Naar daal na ngeen jàpp yii. Bu ci njëkk, mook Amina amuñ marriage certificate, daf ko duul ba indi ko ci réew mi. Ñaareel ba, Malick amul passeport, du citizen bay traité kenn da lay génnee ci réew mi wala da yow amoo kay doo wax ak moom, amu ko. Ñetteel ba, ba ñuy tukki maak moom maa nekkoon VIP, moom gétt bay la ñuusoon a toog mook Sankara Mbay. Ñeenteel ba tegu ci lam naan ci immeuble bi ma dëkk dafay loué, amul këri boppam, mooy premier milliardaire bu amul kër ci Amérique, te ci cas social bi la am. Loolu loi la fii ci New York. Beneen ba ca tegu, tuddut Malick Naar ci legal name am fii ci Amérique, beneen tur la tudd.
Beneen ba ca des, moom mu ngi waaj a am problème ak justice, problème financier yu garaaw yoo xam ne bu ca duggee di ngeen xam ne Malick amutoon te du sarab ndey. Leneen li, ni mu def Kaliphone Sall, nit ñi ko mere, ndax moom ki gënoon a loyal ci moom, doon ko xeex, doon ko xeexal, jël xeex bi ba mel ni moom mooy Malick Naar, nelawut, lekkut, naanut, mooy Kaliphone Sall. Jamono ba mu toogee live di ko xeexal, moom mu ngay waxtaan ak Rox ak Adamo ak Cheikh Ahmed Cissé. Man mii wax na ak man ci guddi. Loolu lu ñaaw la, lu métti la. Man nag bugguma utiliser loolu di ci waxtaan mel ni ku ci bëgg a gañe dara, non, parce que Kali jéggalu na ma, jéggalu naa ko, lépp laay teg ci suuf mu jàll, su ma yoon nekku ci. Mais nam ko defee ak lam def Kaliphone, ku bañ Kaliphone xam nga ne lii rafetut. Xam nga man normalement dama ci waroon a kontaan, mais dama mujj yërëm Kaliphone parce que kilifa la, gor la, dafa am nawle, xeex na ci, saaga ci nit, bloqué ci, def lu nekk. Jamono boobu nga naan dàq naa ko, soo waxee dàq naa ko, yaa ngi dëggal li ma ko jiiñ na danga koo fay. Loolu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla, même suma taalibee nekkoon ci Kali sax dañ koo mujj yërëm parce que rafetut. Te ku mën a def noonu nit ku jara ragal la. Wallahi tallahi, yow Adamo lekk na sa million laay fal, Cheikh Ahmed lekk na sa million laay fal, Kaliphone Sall boot la, rogganti la, di woo sa jabar 7 heures nga di ko woo, muy nekk ci ligne bi di la contrôler, defal lii, waxal lëleeg. Dëgg la, am na lu mu mënul, mais li mu mën defal na la ko. It's time for you to go there, please. Ni ko Kaliphone jàppee, kenn jàppewu ko ko woon ci ñun. Nim ko jàppalee, kenn jàppalewu ko ko ci ñun. Lim jaraloon Kaliphone jaralu ko kenn. Waaye wax dëgg Yàlla, lii mu def Kaliphone Sall, nooni Kaliphone yi sax dañoo rus, dañoo mujj yërëm Kaliphone. Kon loolu wane na identifier, it shows the real identification of who the hell is Malick. Mais duma sori boor boobu. Dama leen bëgg a waxal ci personal development. Gis ngeen, àdduna bi kenn mënta dund sans stress, kenn mënta dund te amoon naxar, waaye dafa am luy dimbale naxar. Baax na lool nag ñu dajee fii Malick, Amina nangam, mais su loolu yëpp jeexee ba téléphone bi fay, dafa am ñun suñuy naxaru bopp, suñuy mettiti bopp la ñuy dund, lañu ci lu bari ci li ñuy dund moo tax ñu sawar ci déglu kaa pour mën a fàtte suñu bopp. Dañuy naxanteeg suñu bopp rek. Mais kaay leen ma jël leen yóbbu leen ci Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa tolloon benn situation, mu mel ni ku am dépression, am naxar, am kersa, am gàcce, comme li leen di dal rek ba ngeen di topp live yi, di tappate, di topp kaay rek. Mooy bi Yàlla daggee digganteem ak moom taxaw, nit ñi naan ko moo fi doon woote Yàlla nangam nangam. Yàlla dafa ñëw na ko maa ngi gëñ ci yor yor, wadduha wa layli iza sajja. Foo dégg kuy wax di waat rek mooy den la tuumaal ngay setal. Gëñ, gëñ mooy kuñ tuumaal ngay setal, waaye wax di waat moom fenkat a koy def. Mais Yàlla comme niti dëgg la, da doon gëñ ne wadduha wa layli iza sajja. Lan la gëñ? Maa waddaaka rabbuka wa maa xalla. Sa borom bii dee bàyyiwut la, dontu ne lu tuuti la, Yàlla bàyyiwut la. Yonentu nag commencé di soulager wu, parce que Yàlla wax na ko. Mu ngi mel ni tey nga dégg mbir, waaw, dañ lay génnee Amérique, dañ lay dàq, sa jëkkër dalay fase. Tiit boobu ngay tiit, noonu la yonentu tiite woon, jaaxle, parce que tam bul fàtte ne Muhammadun basharun. Li ci nekkee mooy laa kal bashar bal huwa kal yaquti bayna al xajar. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla gëñal ko na ko: "Hey Muhammad, li nit ñi di wax yépp di ko ruuma naat pendant 39 jours, tey di 40, man bàyyiwuma la." Yonentu soulagé wu, mu ne ko: "Walal axiratu xayrun laka min al ula." Gis nga sa suba mooy dàq sa tey, sa démb gune sa tey da koy gàcceel. Yonentu mel ni ku excité, kontaan, mu ne ko: "Wala sawfa yu'tika." Léegi nag mu koy laaj laaji confirmation pour yonentu gëm ko. Xam nga yenn saa yi nga toog ak góor, mu ne la: "Xoolal booy, Dama lay yóbbu Paris, dama lay jëndal lii, nga naan ah mbaa dëgg la. Waaye mu koy laaj na naan ko alam yajidika yatiman fa awa, xanaa yow doona woon jirim, ma defal la li ma la defal. Yonentu na ko waa dëgg la de. Loolu la olof naan ku la jox añ bu la diggee reer nanga ko gëm. Wa wajadaka daallan fahada, xanaa réeroo woon ma gindi la, jubal la, xamoo woon dara, ma jox la xam-xam buy jubal àdduna ak àllaaxira. Wa wajadaka ailan fa aghna, nekkoo woon pauvre, ma richel la, nga doylu ci àdduna ak àllaaxira, dara safatu la. Kooku gën a ëpp alal. Am na milliardaire bu doon xaccoo million ñu rey ko mu dee. Kooku richeul, xaalis bu bëri na waaye dafa pauvre. Wa amma saa'ila fala tanhar. Mu ne ko nag wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Gis nga suuratu Duha, yéen jigéen ñi seeg pervers yu mel ni Malick Naar mu bon mi, mën a duul, mën a fen, ñàkk sutura, su ngeen di sëy ak ñoom da ngeen di jàng Wadduha ci seen biir. Bu leen ko amal limite, bu leen ko amal waxtu, daf leen di soulager, day tax seen mental tranquille. Koo gis muy naani doom pour xaru ji, dafa ñàkk yaakaar ci àddina waaye bonut. Koo gis mu am dépression ba mën a tuta lekk, dafa am naqar waaye wallaay lekk neex na. Koo gis mu tiit ba toog ci biiram ne moom suur na góor mën a tuta sëy, naqar bi ko góor def moo métti. Da leen jàng Wadduha, bari leen ko te di ko settantal. Gis nga sa diggante xol mi ak xel bi, xel bi ci la alquran di nekk, mu di ko jàng ci làmmiñ bi, làmmiñ bi tëflit boobu muy wan na mu koy wàllu xol bi ba xol bi dal sedd. Bu dëggoo ci xol bi rek dem ci ruuxu gi, dara dootu la naqari. Nit mën na la xool naan cheikh bi dama koo yërëm, fekk yow sa àdduna na muy neexee sa dama ko ragal. Nit mën na la xool foog ne da nga heureux, xool ko ni mu kontaanee, fekk yaa ëpp naqar ñëpp. Billaahi wallaahi tallaahi, doomu aadama bu kontaan xolam sedd mënta topp kaa ñetti fan. Bu demee tuuti day yërëm kañ doon kaa, da koy soof. Mais gis nga ki kontaanul day wër di topp, du bëgg dara jeex, ndax moom kontaanul, bégul. Ñay kaa ak ñay topp kaa ñépp a stressé, kenn bégu ci. Ñay kaa ak ña koy topp kenn bégu ci. Mais ki kontaan dëgg bu dégloo tuuti affaire yi métti, day natt boppam, bu doon moom rek day quitté ndànk génn dem. Ku la dàqa topp kaa moo la gën a ñàkk a kontaan ci àddinaam. Benn mu ngi sëy góor gu ko doyul jëkkër, wala dafa tas mënta am jëkkër, wala business am doxul, wala xamul fu mu jëm, wala mu tardé ci àddinaam, day mën di seetaan nit ku ñuy toroxal muy neex ci moom. Mais ki mën a toog tooñuñ la, jotewoo, nga mën a kaa nit, béguloo. Nit ku bég du mën a kaa doomu aadama mukk, xanaa ñu tooñ ko muy fayu. Fayu ci nit la bokk, fayu jikko la. Mais ku la defut dara, mbir xew rek nga xacc ko ne danga ciy kaa, danga ciy wax, yow kontaanuloo. Ku kontaan mënta kaa. Nit bu kontaan xolam sedd, wallahi mënta kaa. Suñ ko tooñee muy xeex nag, ça dinaa comprendre. Mais nit ki defu la dara, dafa xew rek nga ne mu ngi ci ëtt bi rek danga ciy wax. Non, koo ko gisee boroom kontaanul, bégul. Kon dee leen bari lu ngeen di jàng suuratu duha. Wa duha wa leyli iza sajja maa wadaaka rabbuka wa ma xalla wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa agna fa amma al yatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar wa amma bi nicmati rabbika fa haddis. Baril ko. Bu saar boobu compliqué, bàyyil. Xam nga looy jàng? La hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Gis nga loolu boo koy jàng, la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim, lépp lu la naqari woon Yàlla da koy gindi ba mu set. Kala doon naqaral Yàlla bégal la ci moom. La la naqari woon Yàlla bégal la ci. La la tiitaloon dootul la jaaxal. La la jaaxaloon nga gindeeku ci.
La la xañoon jàmm mujj doon sa jàmm. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bul jéem a xam lan lay firi, wax ko rek te muy dëgg ci yow. Di nga toog ba benn jamono nga toog, la hawla wala quwwata illa billah, rek sa yaram mel ni lu daw, am na loo yëg, sa xol bi connecté na. Xam nga xol nu mel, dafa mel ni groupe, da ngay xëcc mën a du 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 ngay xëcc. Gis nga bu ne du du ba tàkk, jeex na, essence bi day ñëw, kuy chargé chargé, kuy seetaan télé seetaan télé, ñëw na. Léegi làmmiñ bi mooy maas xol bi, la nga toog, sa yaram bi la doon mbégte ci yow di dee, sa yaram bi di daw, sa yaram bi di daw. Nga toog ba mu yàgg rek sa xol bi accepté ko. Boo xoolee sa wujj yi la doon naqaral, nga yërëm leen. La la stressoon ba nga foog ne àdduna du jeex, mu mujj oyof ba yëgatoo ko. Laahi lazim, loolu Yàlla rek a ko mën. Mais gis nga, boo jaaxlee, tiit te xamoo Yàlla, jegewoo Yàlla, sa xol bi dëgërul, da ngay yàkkamte àdduna jeex. Fa firu ilallahi, dawal jublu ci Yàlla. Nan ngay jubloo ci Yàlla? Da ngay yéeg ci étage, Yàlla nekku fa di. Ascenseur ngay jël wala da ngay dem ci suuf? Da ngay yéegee ci Yàlla ci teewlu ko ak tudd ko. Tudd Yàlla ca mooy escalier ba ngay yéegee ci Yàlla, tudd Yàlla. Tudd Yàlla mooy escalier ba ngay yéegee ci Yàlla. Su boobaa nag xol bi yëg ko, mu di la dimbali. Gis ngeen yéen ñi nekk ci commentaire yi, saa buus, saa buus, son bi, son bi, bu ngeen tappatee, jarul ngeen di commentaire saa buus, son bi, son bi, maa ngi leen di gis. Mais loolu ngeen di tapoter, saa buus ak son bi ngeen tapoter moo ko gën. Su boobaa da ngeen di participer ci liy indi son bi. Mais toog di xoolee son bi ñëwoon, ngeen di bind saa buus, son bi, écalage, décalage, de leen ko bind rek, amalu leen benn njëriñ. Da ngeen di tapoter nii, dem ci kanam gi di bës nii, moo gën commentaire yi. Ñàkk ngeen fayda trop. Léegi noonu la mbir mi di demee ci suñ diggante ak Yàlla. Kaa leen ma wax leen leneen. Gis nga TikTok bi mu ëpp dof, mais mooy seetu biñ gaaw a mën a xoolee dof yi. Boo xoolee live kat yi rek xam dof yi, maanaam ci ñiy live ngay xamee dof yi. Maanaam pàppi dof yépp moom mooy man moom. Man moom xam naa ne wéruma moom. Man moom xam naa ne tam, mais man docteur bu may faj laa amagut. Man moom xam naa ne dof la, mais kan moo wér ba yegg suma niveau dof ba mën maa faj laa amut ci àdduna, mais man xam naa ne wéruma. Wallahi azim, maa ngi wax lu dëkku te sérieux. Gis nga live kat yi ngeen di seetaan nii, première par man, ku ci amul traumatisme bu la traumatisé bi nga nekkee xale ba tey, am nga loo dund loo ñemewut a wax, mënoo koo wax, am nga lu la naqari, nga traumatisé wu ba sa àdduna yàqu, nga ñëw pour yàq àdduna nit ñi. Serigne Saliou Mbaye, génneel ci li nga nekk, may ma gaynde, jox ma xaalis a ko gën. Live kat yi wéruñ de. Boo demee seetaan leen rek xam ne ñi wéruñ. Mais xam nga ñen ñoo leen gën a wéradi? Ñi leen di tàppate te naan yow lay topp, romb ñëpp di topp dof, ñoo gën a wéradi moom live kat yi. Tere ngeen dee, may leen ma ñëw. Yéen a doon toppi kaa ba ñu leen di kaa. Toog leen de, bu kenn dem de, toog leen fii, maa ngi ñëw ci yéen. Maanaam Yéen ñi romb nit ñi dem ci dof yi te naan yow lay topp, yéen a gën a dof ñépp nag. Maanaam kuy topp dof ci mbiru dof, yow moom wéruloo, parce que yow doomu sa wér. Loolu leer na. Kii moo ñàkk jom, nee na ma yow rek lay topp.